Tribune yéene kaay naan leen laaj ma. 24 heures yéene kaay ne ko déet, maa yor information bi. Tribune yéene kaay ne ko kaay ma xamal leen, Bougane Gueye Dany daal dina yóbbu mbirug Mansour Faye la ak 98 milliards ca OFNAC fa. 24 heures yéene kaay naan kon may ma nga bañ yemu ca de. Bougane Gueye Dany yóbbu na ko it ca Cour des comptes te naan leen 90 milliards ak 8 yooyee, 10 milliards ak 3 ci commission daal dina ciy bàyyeekoo. Tribune naan te xaalis boobee dañ ko séddoo. Moo taxit njiital Gëm Sa Bopp ma nga naan leen ana xaalis bi. L'évidence yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany nga jëm Cour des comptes. Le Mandat yéene kaay naan kon ci coowal 98 milliards yi la. Walf naan Mansour Faye tàbbi na OFNAC. Source a naan maan Gueye ngay joxoñ te naan Mansour Faye loo dégg ci réew mi maa la ko wax ndax kalaame naa la. L'Indépendant yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany ab plainte la jël bind ba mu jekk taaru lool daal di koy jébbal Cour des comptes ak OFNAC, fas yéene nag kalaame goro national. Le Témoin yéene kaay naan coowal milliards ya day daal dinay tàbbi faf ca OFNAC ak Cour des comptes, ña nga xam ne ñoo gën a mën a àtte nag mbir yi saabu amee. Waa Grand Place naan man coowal 98 milliards yi nguurug Sénégal day bëggu cee addu addu gu leer, waaye nag scandale mënu koo gën a rëy ci réew mi. Daal di dem ci bitim réew lebi fa 98 ci milliards andi ci réew mi. Ñu ni déeta waaye ngeen jël xaalis bi daal di làq ci banque boo xam ne seeni compte bopp moo ca nekk. Ñu ne déeta waaye ngeen jël xaalis bi lépp lewaat ci jël ci commission 10 milliards ak 3 séddoo ci seen biir. Ñu laaj leen ngeen ni leb gi jaar na yoon. Waa leb gi jaar na yoon, lan moo tax ministère des finances yëgul leb gi jaar na yoon? Lan moo tax xaalis bi jaarul trésor public? Ngeen ni nii la leb gi ma sa demee du dëgg. 90 milliards yeeg 8 yi moom leer rek, amul sikki sàkka, day leer ci nii mbaa ci naa. Waa Grand Place mel ni ku naan kon waa doo lijjanti sa bopp ak sa manifester. Mu naan leen saboté lañ def, leer na ma, ndax nag benn waxtu laataa sama soxna yi tàmbali seen manifester googee ci leen leen jébbal autorisation boo xam ne WhatsApp la jaaree ne leen mën ngeen dem benn waxtu luñ fa mën a def. Te leer na ma ne saboté lii lañ bëgg, te buñ ca jógee candidature bi la, waaye ñu ngi leen di xaar. Turbine yéene kaay ne candidature bu président Macky Sall day amatul laam-laamee. Sall nag daf nu koo jor wel ne candidat la. Yéene kaay bi dee média bi naan waaye lëngoo neex na lool te koo bàyyi mu dem ak mbagam. Moom Macron àndatul ak président Macky Sall ci gile mandat. Walf Quotidien naan même américain yi ña nga naan kon Sall xanaa doo xool yow ban la falaatee 2019 moo doon sa ñaari mandat, kon coowal benn ak ñaar moom jeex na foofu. Tribune yéen kaay naan en tout cas France ci boppam jaaree ko ca Macron ma nga naan Sall day suma doon yow du ma jéem a yóotu ñetteel bi mandat ci réew mi. Sud Quotidien naan leen Sall mi di def doxantu national, defub couple national am di wan sénégalais yi naan leen lépp mojji. Sall mii day ku ko tere candidature am gii naa la xamal leen de dootoo ko defati. L'Observateur daal ne xanaa déggu leen président Macky Sall li mu wax démb, lii bu dul ab déclaration de candidature lu mu. Walf Quotidien na waa waxi démbam nag, Sall mi ne woon wax waxet du am ci réew mi, ñaari mandat ci lay yem, ana waxu démbam ja? L'Enquête Quotidien naan marche arrière la ba Sall dafa mel ni ku naan nag waxuma woon. Moom président Macky Sall daal ni ban wax waxeet moo fi am. Conseil constitutionnel nag ba ñu ko laajee sama mandat ba 2016 dafa ne boobu bokku ca. Alioune Badara Fall ne ko déet Sall, conseil constitutionnel kay dafa wàññi at yi, waaye coowal ñaar wala ñetti mandat waxu ci. Mandat yi kay nañ ko bàyyee woon mësu caa jóg, ñaar ngay yem. Tribune yéene kaay daal di jox kàddu Tahirou Sarr, njiital Mouvement nationaliste sénégalais jël li ñu moom. Mu xamal président Macky Sall naan kon Sall xool nu la président Abdoulaye Wade defoon ak ñun la ñuy bañ nga àgg ca la ñu faatoon ay doomu aadama fii ci réew mi, te mel ni ku naan ñoon jar na ko la ñuy bañ nga dëggal loolee. Suñuy doom ñoo ca faatu woon génn di ñaxtu. Tey jii nii boo xamalee président Abdoulaye Wade naan kon la nga defoon mooy dëgg ci samp beneen dënd fu nu jëm. Moom Tahirou naan kon Sall xamal luñ la waxul, mandat bii nga yootu bëgguñu te du fi amee. Bés bi le jour naan yéen a ngi wax président ngay foncé jàmm gën troisième mandat ci L'Indépendant yéen a kaay naan kon Sall sa ndënd gii boo ko sampee bépp bakkan boo xam ni daal dinay rot ci sag ndodd lay daal di tegu, ndax nag sénégalais yi fi mu toll nii ngemb nañu bàyyi ci boppam duñ la ko ci def. Tribune yéen a kaay naan manifeste yi day jeexagul ci réew mi, am na keneen koo xam ne ñàkk na bakkanam ca Bignona. Libération yéen a kaay naan ko Mamadou Korka Ba la tudd, balu bopp lañ ko daal di dóor mu faatu ca saasi. Libération yéen a kaay ba tey naan maan Ousmane Sonko day ba tey ma nga ca clinique ba te naan fii ci Sénégal laa dëkk, duma waya waya, aw ma fi pantre, ci réew mi laa dëkk, duma fajoo jee feneen, te ci réew mii laay toog xeexee fekk président Macky Sall. Président Macky Sall ci laas yéen a kaay naan ko déet, yow kay yaa bëggoon teggi ndawal ñu teg la sa place. Ku nekk ci réew mii nag jàppee woo sa bopp citoyen ordinaire ñu teg la ca, bëgg jël loi réew mi café ko naan nit ñi génn leen yoon mooy dal sa kaw. Tahirou Sarr ci Tribune yéen a kaay naan kon président maîtriser nga loi réew mi, kon xam nga ni ñaari mandat nga am droit am ci réew mi, du ñett, kon bul ko jéem. Le Quotidien naan jàpp gi day mi ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi, ña ngay fekk nit yi ba seeni kër di leen jàpp. Critique yéen a kaay ne ma moo ne day kasoog réew mi fees na dell, 12,430 ci détenu am nañu ci réewum Sénégal gii. L'Indépendant yéen a kaay naan moo taxit département d'état bu Amérique day ma ngay wax, nee na Sénégal ña ngay caxat-caxatee droits humains yi, Sénégal ña ngay jàpp nit yi ci jàpp yoo xam ne tegu.
Ñu ko fenn. Sénégal ñi ngay xañ nit ñi moom seen bopp di liberté. Sénégal ñi ngay dóor doomu aadama yi, di leen torturer, di leen teg lu metti. Ma nga am ger, ma nga am ñàkkub transparence. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan wax leen waa Amnesty ne leen Sénégal luubal nañ 98 milliards bitim réew yoo xam ne dañ koo lebi woon ngir xàll Sénégal, waaye roof nañ ko seeni poche. Waa Grand Place naan man Bougane Gueye Dany it ma ngay xamal waa bitim réew ne leen fii ci réewum Sénégal dañuy jël bal réel di ko tiire ci askan wi, di leen faat ci anam wu ñaaw lool. Njiital Gëm Sa Bopp samp ca laaj: lan moo tax fii ci réew mi ñuy jël ay bal réel di ko jor askan wi? Bougane naan leen ab régime dictatorial la ñu am, régime boo xam ni ku yëngu mu lem sa génn. Dee yi ñaaw na te ñu ngi koy naqarlu. Président Macky Sall day fi réew mi toll. Bougane naan la ko war moom moo di woote dialogue politique, ñu xool nag nees joyantee réew mi balaa làmbaay di ñaaw. Dakar Times naan nañu fexe it wax nu ñu def ba respecté tarixa yi ci réew mi. Ñoom kilifa diine yi daal dina ñuy taxawal organisation boo xam ni fexe ñu jox leen cër yi nga xam ni yelloo woon nañ ko seen maam ak tey. Moo tax te tarixa yooyee joxuñu ñu baaraam ak tuuma ku dul Ahmed Dame Lo, waaye tam Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko ci leen pendant yéen kaay ne xanaa du réew mi ñu ma bëgg faatee te kenn waxul day la ñuy wax. Le Mandat yéen kaay naan maan gaa yaa ngay wax Sall nga topp gendarme di liggéey. Le Regard yéen kaay ne ma direction bu promotion touristique ñoom it taxawal nañ ab programme di ko ñu dem Ndar. Ministre du tourisme Mame Mbaye Niang ak waa direction ba di Ndar la ñu bëgg def fa dëkk neexee 17 fan ba 19 fan daal dina ñuy lëkkaloo ci seen biir, xool nag nees def ba fësal Ndar, fas yéene nag ne ràññi dëkkub Ndar, wane la mu mën a joxe ci wàllu tourisme, wane la mu mën ci teral ay gan. Mouhamadou Manel Fall, directeur bu promotion touristique, ne du ñu yem ca Ndar, waaye daanu wane Sénégal daal am nay dëkk dëkkaat yoo xam ne noppalu fa ci xel mu daal mën naa nekk. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan kon bu leen fàtte ni sunu 98 milliards France daal di xidéem. Tribune yéene kaay naan kon waxtu wa nga xam ne ña ngay jaxat-jaxatee suufu askan wi, ay soxna day daal dina ñuy sargal El Hadji Mor Gueye ca Thiès. Nee nañu nag tàqale nañ leen ak ña nga xam ni ñoo daan caxat-caxatee seeni suuf, di leen jaay loo xam ne amul, di jël seeni suuf di ko jaay ñeneen. Ñu jëmmal nag projet bu président Macky Sall ak ministère bu urbanisme, fas yéene taxawal programme bu am solo ngir ñëpp am suuf su doy sa Thiès. Nguur gi jébbal groupe Sopp na bi suuf yoo xam ne dañ ko war a séddalewaat askan wa ngir mën a yaatal diggante Thiès Notto Diobass, Fandène, Kër Mousse, ngir yaatal waaye mën a nokkil Thiès ville. Tahirou Sarr ci Tribune yéen kaay naan kon ak lii lu mu neex neex ak lu mu bari bari, président Macky Sall na xam ne ni mënta am ñetteel bi mandat ci réew mi, te bu ko defee dana jox dëgg président Abdoulaye Wade mi nga xam ne bam ko jé.
Mais ñooñu ay doomu Sénégal lañu. Borom camion bi nga xam ne mooy transporter carburant bi di ko jëli ca raffinerie ba di ko indi ci station bi, borom camion boobu sénégalais la, du tubaab. Ki koy dawal ak apprentim sénégalais la. Donc muy seen teraanga boo xam ne dañ koy jëli ci lii. Waaye mere président de la République wala mere nguur gi, est-ce que dina tax nga dem di yàqal sa moromu sénégalais? Loolu la ñu war a wax nit ñi ñu comprendre. Est-ce que mere nguur gi jar na nga toj bus boo xam ne bu subaa sunuy papa, sunuy nijaay, sunuy yaay, sunuy bàjjan, Sunuy umpaañ ñoo ciy dugg di dem marché, sunuy rak wala sunuy mag yu war a dem liggéey wala dem université wala dem collège, wala hôpital ñoo ciy dugg?
Ciy daw. hôpital
Buñ ko tojee après, ñun lan la ñuy dese?
Doy na waar.
Lan la ñuy dese?
Ñoom seeni oto.
Donc il faut que nit ñi également xam. Da ngay gis manifestation, vidéo yu bëri mi ngi daw, mais fi jàmmaarloo bi ne, bu dee mën nañ ko tuddee jàmmaarloo ak takk der yi, mais ak boutique ya ñuy toj, yenn saa yi dafay sorewoo sax. Donc ça veut dire que ci biir manifester bi am nañu rax, te ñooñu sàcc dong moo leen tax a jóg. Waa mais attends, loolu dafa war a jeex. Nit ñi xam ne mer am na, manifester am na, mere nguur am na wala mere opposition am na, waaye nag bu mu tax nga yàqal sa morom, parce que après fii la ñuy toog di nattaat naan manifestation yi de nangami nit ñàkk nañ ci seen liggéey, nangami nit ñàkk nañ ci nangam, et cetera, et cetera. Et loolu lépp alal la, te alal googu bu desee suñu biir amaana mooy gën. Donc na nit ñi gën a bàyyi xel loole, xam ne li fi ne ay tur dong la yuy njële bitim réew, mais ña fay liggéey, ña ko moom ay doomu Sénégal lañu. Nañ ko sóoraale bu baax a baax.
Sénégalais ñoo ci liggéey. Njiitaloo conseil bu dialogue social nee na fii réew mi toll, fitna gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku, faw waaye politique yi toog waxtaan, su ko defee ak dal daal dellu si. Mu day kàddu yu mu yëkkati gannaaw bañ doon amal ndajem évaluation jëm ci stratégie yi nga xam ne dañu ko defoon ci intervention 2020, programme d'activité annuel yu 2022. Ñu teew lay kàddoom moom Innocence Ntap Ndiaye, Khadim Badaxa Sonko.
Dañu ne parti politique ku ko créer rek, c'est pour exercer le pouvoir. Te pouvoir bi boo koy exercer, da ngay am un peuple, am un territoire, am des institutions fonctionnelles. Kon loolu ku bëgg a jiite réew, Il faut nga maintenir ko, c'est pas virtuel. Def naa benn image barki démb ci benn cérémonie bi ma demoon. Benn kilifa diine bu mag daf ma mës a wax ne ma boroom kër du tas këram, ndax bu ko tasee du amati kër. Kon yow boo bëggee jiite réew, naroo tas réew. Loolu Socrate moo ko wax: quand on veut gérer la cité, on ne casse pas la cité. Boo ko maintenir nag par des voies yoo xam ne c'est légal. Fii Sénégal démocratie la xam, xëcc ko bu ne am na fi. Ablaye Wade 26 ans la wut pouvoir, 26 ans, c'est toute une vie.
Ay kàddu yu tukkee si Innocence Ntap Ndiaye. Jàppale ne kon jamono joojee dem ba njiital Gëm Sa Bopp présidentielle 2024 nga xam ne dañu ko bëggoon investir, jigéenu mouvement ba mujjut antu ndax dañu jàpp ne dañu ko saboté. Woote nañu janox taskatu xibaar yi niki dem ba. Moom njiit la di Bougane Gueye Dany nee na nag faw opposition parlementaire ba daal di def ay pexe, su ko defee nag autorité administrative yi bu ñu déposé tee rek ñu mën a joxe décision bi 48 heures avant manifestation. Si fàttali kon nag mooy sabotage bi nga xam ne njortee sañu ko si seen investiture bi ñu bëggoon woote samedi ngir samp Bougane Gueye Dany. Andi nañu ay leeral yeneen ay xibaar jëm ci 98 milliards yi. Moom Bougane Gueye Dany nee na dana jokkoo Cour des comptes ak OFNAC. Ñu ànd Seex Mouhamed Diop, Babacar Sow.
Ci ab janoog way taskatu xibaar yi, njiitalu Gëm Sa Bopp di kat na bu baax a baax ci meeting bu investiture bi avorté ci week-end wi la ca banlieue bi.
Autorisation xëy na dañu koy wax rek, waaye këyit bi ñuy jot sax du autorisation. Këyit bi ñuy jot day définir plage horaire yi ñu war a utiliser barab ba ñuy defee manifestation. Waaye bu fekkee nga ànd ak administration bu cuune, ànd ak administration territoriale boo xam ne ànduñu ak Yàlla, xalaatuñu seen njaboot, wutaluñu way seen njaboot, dañuy jege. Et loolu moo xew samedi, parce que autorisation bi ñu yónnee jigéenu Gëm Sa Bopp, ñu ngi leen ko yónnee à 13 heures. Manifestation bi waroon commencer 14 heures, 15 heures, ñu yónnee leen ko 13 heures. Ba pare ñu yónnee leen ko ci WhatsApp te naan leen ñëw leen ngeen déchargé ci. Waaye comme man ay jigéen yu am fulla la àndal, bi mu ma wanee message bi mu yónnee commissaire bi, damaa tax suma jëm. Waaye nag fullaay jaay Dakar. Ordre bu illégal kala ko sant, boo ko defee jàdd nga yoon. Ordre bu illégal da nga ko war a xeex. C'est pourquoi je dénonce l'attitude de l'administration territoriale. Dañuy wax nit ñi ne leen wuti leen autorisation. Ñaata manifestation ngeen gis ñu dal ci seen kaw parce que amuñu autorisation? Waaw, bu nit wutee autorisation nga jéem koo galgal, wut loo ci camlanga. Waaye xam ngeen ne nag booy invité nit ci sa ngénte, doo bàyyi ba ci jour bi doo ko koy wax, bu fekkee bëgg nga mu lekk ci la.
Ci mbirum 98 milliards yi nag, Bougane Gueye Dany mi ngi dëggal ay kàddoom ba sax yokk ci ne.
Moom président Macky Sall, maa ngi koy yëgal ne sur l'histoire des 98 milliards, décidé naa bindu waa Cour des comptes pour xaalisu réew moomu nga xam ne jaarale wuñu ko ci trésor ba noppi di ko utiliser, ñu wax ne fan lañu teg doxalin bu ñaaw boobu. Waaye nag 13 milliards yi ñu jël ci 98 milliards yi joxe ko ay commission, neexale ko ay nit, dinaa bind OFNAC ngir OFNAC leeral problème mu 13 milliards.
Ci bile jënag way tas
Prolongé waat, gën a guddal liste ñi nga xam ne déjà déclaré nañu seen yéene mën a dem président, mën a dem bokk ci élection présidentielle. Fan lay liste bi di yem, peut-être qu'on verra bien, mais période bi ñu bëri ñu ngi commencé yëglu déjà te Mary Teuw Niane ñëw na doog sóobu officiellement ci làng
Mu ngo Profil bu baax la. Kon ñu waxtaanee kon Ousmane Sonko. Démb moom it bokk na si ñi samp seen ndënd ngir am xemmem teef bokk ci présidentielle 2024. Déclaration la def ca lalu hôpitalam clinique ba nga xam ne fa la ñu ko yóbbu alxemes ba léegi. Njiital Pastef nee na nag dañu ko bëggoon faat, maanaam tentative d'assassinat. Noonee nag ko xamle nee na nag dundee na ko nu doy waar, am na ci ay guddi yu doy waar, waaye nag terewul mu ngi ci sant Yàlla. Ousmane Sonko nee na jot nañu def ay prélèvement ci la ñu tuur ci ay yëreem ngir yóbbu ko biti réew saytu ani loolee lan la. Jëm nag ci ñay sàkku ñu évacuer ko sa biti réew. Moom jiital Pastef nee na tant que mi ngi am ay médecins yu nga xam ne mënees nañu ko rek saytu fii ci réewum Sénégal, soxlawul nag muy dem sa biti réew. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar sa ngëñeen lay doon département bu Mbour, Parti démocratique sénégalais ñu nga fay yëngu, maanaam delluwaat seen i activité. Ñoom libéraux yi nee nañu seen bëgg-bëgg moo di fexe ba Mbour googee tegwaat seen loxo. Ndajam assemblée générale lañ sa woote, ñoom ñoo ñu Maître Abdoulaye Wade yi sa ngëñeen nee na nag seen tànneef bi gën, seen candidat présidentiel 2024 moo di Karim Meïssa Wade. Ñu teewlu sa ay kàddu yu tukkee si Boucar Diouf, kenn si ñoom ak Alioune Badara Sonko.
Waaw, samay kàddu yu njëkk mooy remercier d'abord ñi nga xam ne ñoo ma tabb seen kanam tey, def ma secrétaire général bu commune Nguéniène. Te gis ngeen li ngeen fekk ci salle bi tey, dama kontaan parce que xam ngeen ne Nguéniène, xam ngeen parti socialiste ni mu fi meloon. Yéen ñëpp xam ngeen suñuy jaar-jaar ci commune Nguéniène. Yàlla suturaal ñu tey ñu xam ne ak fi réew mi toll, benn solution la ñu gis mooy fexe andi Karim Meïssa Wade, représenté ko fii ci commune Nguéniène, mais fësal liggéeyam, défendre ko ci Sénégal pour incha Allah mu ñëw ñu dénk ko réew mi. Mooy objectif mooy fexe mboolem fu citoyen nekk ma dem wax ak yow, parce que gis ngeen situation réew mi fu mu toll. Réseaux sociaux yi yàq nañu léegi information bi xew ci àddina bi, parce que gis ngeen liñ nit ñuy def. Am na ñoo xam ne tey boo leen yeewoon gis jikko yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi xew ci réew mi, vraiment day nekk loo xam ne ñaawlu nañ ko. Comme ay ndaw lañ nag toll ci jamono soxla suñu réew, faw ñu dugg ci nit ñi won leen ne leen ñun yar ak teggin moo ñu yëkkati, waaye développé suñu réew moo ñu teg moo ñu yëkkati.
Mu ngoog ñu waxtaanee kon mbiri Sitor Ndour ba nga xam ne fa mu nekk sa kaso ba dafay xaarandi, ndax nag chambre criminelle bu Dakar nee na verdict ba 19 avril lay doon. Si la ñu koy lett baa ñu firi ko ci la nga xam ne moom la ñu ko tuumaal. Ka nga xam ne moo nekkoon mi na daa dooleem di mindaanam moo ko tuumaal ne kon daf ko sàkku, waaye nag parquet ci seen réquisitoire la ñu xamle moo di bëgg nañu ñu tëj ko 10 ati kaso yu nga xam ne daf koy tëdd, moom responsable politique bu APR sa diwaanu Fatick. Partie civile bi nag mu ngay sàkku 50 millions bu nga xam ne ni ak ndàmpaay lay doon. Ñu ànd si leerali Fatoumata Diop.
Ci janoom ak juge bi, ancien directeur bu kuddu dafa rek weddi tuuma yi ñu teg ci ndoddom. Ci biir bile plaidoirie yi, avocat yu victime yi nag, ku ci mel ni maître Ndeye Fatou Touré ak maître Théophile Kayuchi, ku ci nekk nag daal di jël kaddu ngir défendre clé di rek seen client. Si ñu sukkandikoo nag ci ñoom, responsable politique bi nag moom coupable la ca la ñu koy toppee. Ci noonu sàkku nañ ci chambre criminelle bi mu rek bañ a fondé wu ci certificat médical bi ak procès verbal bu gendarmerie. Ci noonee nag ñoom ñaar ñëpp di layool kii tuumal ki Sitor Ndour ngir rek ñu daal di koy rek tegi ay daan yoo xamante ne nag day bokk 50 million ci sunu ay koppar ci wàllu réparation. Ci noonee itam li leen di parquet bi moom la mu sàkku bokk na ci 10 at kaso yoo xamante ne kile di Sitor Ndour da koy tëdd. Waaye nag défense bi tamit ba ñu jëlee kàddu, acquittement la ñuy sàkku, maanaam ñu setal wecc seen client bi nga xamante ne dañoo jàpp ne laalewul taqewul ci mbirum viol bi ñu koy tudd.
Simon Faye, ñu waxtaanee kon askan wa yeewoo sa Fandale, mi ngi féete sa département bu Bakel. Ay jafe-jafe la ñu am ngir amum ndox muy jëfandikoo. Ñeneen ñi sax dañuy dem ba fanaan ci peggub li nga xam ne moo di teen yi yenn robinet ngir mën a am ndox, waaye forage daal di xëddeen. Situation la bu nga xam ne nii ay jafe-jafe rek lañ ci la ñu koy dundee, te noonu soo moytu lana gën a tar weeru koor nga xam ne moom la ñu dëgmal. Ñu ànd ak Cheikh Mamadou Samoura.
Ay booru minuit lañu fekk ay jigéen ci benn robinet di xaar mu xelli. Loolu mi ngi am ci Fandale, benn quartier ci commune bu Bakel.
Maayɓe ɗomka min ñalla balɗe 5 min ngala ndiyam.
Danoo mar torop sax, daanaka 5 fan mi ngi nii amuñu ndox, robinet yi xelliwul. Fi ngeen ñu fekk fii ci robinet bi, fii la ñuy fanaan. Gis ngeen ni sa robinet ci seen bopp xelliwul bu baax. Ci bëccëg moom mënuñu fexe ba am ndox ndax robinet yi du xelli. Guddi rek lañ fi mën a ñëw ngir am ndox. Te gis ngeen ne li nga xamante ni moom moo di koor gi léegi mu ñëw.
Te ku wax waxu koor rek wax ndox.
Confrontation Sénégal Mozambique, 14 joueurs yu nga xam ne ni dikk nañu ci première séance d'entraînement bi.
Waaw, loolu nag démb la woon ca diwaanu Diamniadio, ca nag annexe bu stade Maître Abdoulaye Wade bi nga xam ne nag moo doon dalloo kon lu soxal première nag galop d'entraînement yu gaynde Sénégal yi. 14 gaynde kon ñoo teewoon ci boobule galop. À part nag yooyu li nag gaynde kon Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne moom dafa absent nag ci 24 gaynde yi nga xam ne Aliou Cissé convoqué na leen ngir nag lu soxal suñu double confrontation mooy Sénégal ak Mozambique, soxal ñetteel ak ñeenteelu bëccëg éliminatoire ak CAN senior ci Côte d'Ivoire, ñu jàpp kon atum 2024 janvier. Jàpp ne nag kon démb gaynde yi amal nañ nag seen séance bu njëkk. Deuxième groupe bi sax ci guddi gi nag la ñu rejoindre tanière bi. Kon waxtu wi kii di Papa Gueye ak Youssouf Sabaly ñoom rek ñoo absent, te tey nag la ñu fas yéene ñëw ngir compléter groupe bi. Ci noonee sax kii di Cheikh Tidiane Sidibé nekk ca Teungueth FC, nekk meilleur latéral gauche ci CHAN bi, moom nag dañ ko woo ngir nag muutu Ismaïla Jacobs ak première convocation. Ni ko ñoom tamit Pape Ousmane Sakho di football foofu ca Simba FC, ñoom ñu ne nag seen première convocation la. Ñu rafetlu bu baax a baax tamit seen première convocation, te nag fas yéene amal tamit lu ñu apporter équipe nationale bi. Ñu teewli seen kàddu ak Sadio Abiboucar.
Lu si première convocation bi, parce que kontaan naa si trop le fait que ñu jékki saa rek woo la noonu, am mbégte bu garaaw la quoi. Non, surprise la woon, surprise, parce que xaaruma ko woon. Le fait que même malgré que population bi tamit ñu ngi doon réclamer Cheikh Tidiane Sidibé, mais dafa ma lu dul ànd ak humilité depuis CHAN bi ba léegi. Moo tax ce matin bañ ma wooyee ne ma pour ma ñëw def benn remplacement ci Jacobs, am naa contentement bu baax a baax a baax. Du ma def lu dul tamit di continuer sur le même lancé rek, après lu ñu Yàlla jox rek ñu jël ko. Waaw.
Sama première sélection, dama ci am contentement bu mag, ça fait vraiment plaisir, kontaan nañ trop pour rejoindre Gaynde yi, voilà. Non, man moom dama ñëw fii pour avec beaucoup d'humilité, ñëwuma pour concurrence quoi, dama ñëw juste pour donner à fond pour jàppale Gaynde yi, loolu rek moom fi indi. Waaye football moom da ngay ñaan Yàlla match boo joué rek nga gagné ko. Ñu ngi préparé wu nu mu waree et dañuy continuer di préparé wu, incha Allah dinañ gagné match boobu. Parce que équipe nationale la ñu wax quoi, équipe nationale niveau bu supérieur nga fiy fekk à chaque fois. Donc voilà, on a su gérer, voilà. Leen rek moo fi indi pour gën a apporter, jàppale équipe bi si kaw muy si suuf, te incha Allah dinañ liggéey lu mu waree pour niveau yi fuñ ko fekk rek ñu gën koo yëgal, incha Allah. Depuis ñoom bi ñuy réclamer dama war a ñëw, contentement laa ci am te motivation la, daf ma jàppale pour ma gën a continuer liggéey bi pour mën a ñëw rejoindre équipe nationale, voilà.
Basketball la ñuy waxtaanee, Africa League. Dafa mel ni kon AS Douane mi ngi ci yoonu jàll ci quart de finale.
Waaw, tey jii nag ci digganteem ak ñi di waa US Monastir mi nga xam ne moo nekk équipe 30 du titre, kon 19h30 la foofu ca Dakar Arena. Ñi nag di waa AS Douane faaw nag ñu am ndam bu ñu bëggee nag jàll ca quart de finale ga ngir nag lu soxal ñetteelu édition BAL bi. Jàppal ne nag US Monastir moom démb dafa daan Rwanda Energy Group, mu nekk victoire gu am solo. Ci noonu lañ ciy teewlu kon Ibrahima Thomas, moom mi ne nag di xamal ne tamit tey jii tamit dinañ tamit jouer bu baax a baax seen diggante ak AS Douane. Ay kàddoom Sadio Abiboucar la ko dénk.
Ah, match la boo xam ne il fallait que ñu gagné ko. Donc 2 jours ba ñu perte contre ABC, dañoo obligé dellu seetaan vidéo yu bari. Donc pour mën a dañu obligé dellu seetaan vidéo yu bari pour mën a def ay correction. Loolu moo ñu aidé tey ba ñu gagné match. Dañu doon accélérer match bi en attaque et ils ont mis des tirs qui sont très très difficiles. Loolu moo ñu sonaloon. Donc ñun dañ doon jéem a gérer chrono bi pour sànni dernière seconde yi. Donc suñu mënul am sànni, ñoom bu ñu attaqué automatiquement dañuy jekk. Donc on a géré le match. Après coach bu mu tiré temps moo dafa ne nañu joué rek, jéem a gagné match bi, parce que loolu moo importance ay points yooyu. Loolu la ñu def tey, alhamdulilah gagné. Am na comme yeneen match yëpp, dañuy bu ñu yeggee nii dañuy noppalu soo bu ñu xëyee seetaan vidéo, xool correction yi ñu war a def. Bon, bien entamé le match, xam ne match la boo xam ne du yomb si ñun. Bon, Douane aussi dañu soxla pour qualifier, mais ku mën rek na gañ. Dañuy ñëw jouer comme ni ma wax rek. Bon, instant yi nii Monastir laay représenté, donc Monastir laay joué en tant que professionnel. Il faut que mën xamee sa liggéey, xam ne ni ngay def ak yooyu. Loolu terew maa nekk Sénégalais, terew maa nekk doomu Douane, terew maa nekk waa Douane, terew maa def dara. Donc dañuy ñëw liggéey suñu liggéey te suba match bi ku Yàlla ne mooy gagné rek.
Ñu waxtaanee wàllum athlétisme. Ban problème moo dox ci diggante fédération bi ak ligue d'athlétisme bu Dakar?
Waaw, ci noonu sax kii di El Hadji Bara Thiam, nekk premier vice président kon bu nag fédération sénégalaise bu athlétisme, di ci indi ay leeral. Tey xam na ne kon ñàkk déggoo rek wala manque de communication moo dox seen diggante ak ligue bu Ndakaaru, ndaxte ligue bi dafa jàpp ne ñii di waa fédération bi nag dañoo neenal lu soxal nag seen huitième journée bi ñu doon amal, bu ñu waroon amal foofu ci stade Iba Mar Diop. Ñu teewlu ci ay leeral soxal kon boobu le problème ak El Hadji Bara Thiam.
Compétition Ligue de Dakar yi aussi, waa fédération yi ñi ngi ci. Fat Sissoko tout le temps dafay nekk, Ndiak Thiaw tout le temps dafay nekk, Pape Serigne Diène tout le temps dafay nekk, donc Moussa Sène tout le temps dafay nekk. Donc gisuma, peut-être incompréhension moo ci am ak manque d'information. Maintenant, je leur demande ñi jege si se rapprocher tout le temps de la fédération. Le secrétaire général, il est là de 7 heures à 17 heures tous les jours, du lundi au vendredi. Je pense que s'ils ont besoin d'information, nañ jege le secrétaire général rek, mu jox leen information ñuy soxla yépp, parce que on ne fera jamais de rétention d'information.
Nekkoon kon El Hadji Bara Thiam, nekk premier vice président fédération sénégalaise bu athlétisme. Moom mi la sax démb bañ doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, dikkaat na bu baax a baax nag ci li waral ci nag meeting bu Ndakaaru, meeting international bu Ndakaaru mi nga xam ne ren jii dañu ko amal niki le 27 mai. Mi xam ne waxtu bi kon fédération bi moo ngi nag ci wàccaay bu baax a baax ngir nag li ni mel gën a mën a jëm kanam, gannaaw nag bañ ko déclaté ni ki at mi ñu génn.
Acca, ñi nga xam ne ñooy dox ci wàllum mooy randonneur yi, ñoom nee nañu wax fa dëgg neexee Yàlla, Lac Rose faw ñu teg, maanaam andiwaat ko, ndax nag daanaka dee na.
Waaw, ñoom nag kon jàppal ne dañoo joxante dig daje sax ca Lac Rose, seen nag randonnée boobu lépp rek ngir sàkku ci état bu Sénégal ngir nag lu soxal kon sauvegarde ak préservation boobu la lakk ñu mën ko amal nag nu mu waree. Ci leeral ñu fekk fa Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Mansour Ndiaye.
Ñii di doxkat yi di randonneur yi amal ay jéego yu takku nag ci suba gi teel, lépp nag ngir daal di def ba ñu muccal dexub Lac Rose bi.
Te lépp moo di naka la état bi gën gaawee tontu si problème yi nga xam ne moom la Lac Rose nekkee, ñu gaaw solutionné ko, ndaxte tey alors ay milliers et des milliers de personnes ñoo perdre leur emploi, alors si xorom bi ak si tourisme bi.
Membre yi nga xam ne ñoo nekk ci club yi bootu ci ligue bu Ndakaaru joxonte dig daje foofe ci tefesub dexu Lac Rose bi.
Yëg nañu naam sax depuis 2 semaines ñu ngi si commencé def ay effort comme ni ko président waxee, mais ñun soo gisee ñu jóg tey pour sensibiliser leen davantage, ñu gën a accélérer pour que balaa nawet di ko fi fekkaat, lac bi retrouver un peu sa couleur.
Maire bu commune bu ñàgg Tivaouane Peulh ka fa teewaloon di chef de cabinet.
Dañuy ñaan rek en tant qu'autorité locale te ñu gën a jox cër li nga xamante ne moom mooy Lac Rose ci li nga xamante ne mooy seen dispositif ñuy jël, surtout préparation pré hivernale ci wàllu hivernage, pour que Lac Rose mu mën a continuer di am li nga xamante ne moom mooy sa couleur rose.
Tàggat yaram di taxawu jëf ju baax te sell, ñoom randonneur yi di sàkku ci nguur gi mu gaawal pexe ya nga xam ne moom la tëral ngir daal di sauver patrimoine universel bi di Lac Rose.
Jaajëf Cheikh Ahmed Tidiane Seck en tout cas.